Mondial 2026, démb la Sénégal football matcham bi njëkk, maanaam démb ci talaata 16 ci weeru juin 2026, football na ak France. Mu nekk match boo xam ni première mi-temps bi 0-0 la, kenn dugalul sa morom. Waaye bi ñu demee ci pause fraîcheur bi ba ñu dikkaatee, ci la ñu seetlu ni équipe nationale bu Sénégal dafa tàmbalee am ay jafe-jafe. Ndax jafe-jafe yi li ko indi mooy Michael Olise dañu ko déplacé fi mu nekkoon, doon ko fa jële, indi ko ci milieu bi. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo indi jafe-jafe yi ba milieu sénégalais bi, espace bi dafa yaatu woon, amul dara loo xam ni mënoon na ko fàtt. Ba ñoom France bu ñu jotee bal yi, Michael Olise bu ko jotee pour yéegal ko ci kaw jox ko Mbappé, dafa daan yomb, dafa yomboon. Loolu moo indi nag jafe-jafe ba finalement bi ñu demee ba 66e minute, Mbappé daal di dugg, dugal benn but, daal di dugal. Bi mu dugalee mu nekk benn. Ñu demaat ba ci kanam, Barcola daal di dugal. Bi mu dugalee mooy mu nekk deux. Ba bi match bi di bëgg a jeex, bi nekkee ci prolongation yi, ci la ñu dugg daa bi ñu dugg, nu mu tudd, Ibrahima Mbaye. Bi ñu koy dugal boobu fekk daanaka match bi li ci des bëreetul. Mais bi ñu ko dugalee, bi ñu demee ba àgg ci prolongation yi, 95e minute, moom Ibrahima Mbaye ci la dugal benn but. Teewul Mbappé dikkaat na daal di dugalaat beneen but, ndax dafa dugal rek une minute après Mbappé dugalaat, yokk score bi mu nekk ñett. Ñoom ñu am ñett, France, ñun ñu am benn. Léegi li ci am solo mooy ñaar moo ci des, muy Norvège ak Irak. Te Norvège ci wàllu boppam du équipe bu ndaw. Sénégal bu ci bëggee génn, il faut que Pape Thiaw jël ay responsabilités, mu xam ni équipe bi mu yor dafa bëri ay mag te yor na ay xale ci banc bi, te xale yi war naa fexe ba xale yi jéem a dugg, jéem a football mooy yoon, parce que mënul continuer di football loo ay mag yoo xam ni xëy na amaana première mi-temps mën nañu football, waaye deuxième mi-temps yor nga ay xale nga dugal leen. Ndax boo seetloo ni Ibrahima Mbaye bi ñu ko dugalee deuxième mi-temps moom moo dugal, te première mi-temps bi yëpp ñi nga xam ni football nañ 90 minutes yëpp, bëri na ci ñoo xam ni pratiquement dañu nekkoon ci terrain bi mais kenn gisatul leen. Am na ñoo xam ni daanaka kenn tuddu leen, noonu la nekk ci terrain bi nañ match bi jeexee. Am na ñoo xam ni surtout attaquant yi am na, parce que lii problème mu Sénégal dëgg-dëgg, équipe nationale Sénégal, mooy seen attaque. Ndax attaque bi dafa nekk attaque boo xam ne du attaque bu décisif, nekkul attaque boo xam ni boo xam ni ñoom dañuy dugal. Waaw, loolu mooy seen problème. Problème dëgg la, ndax boo jëlee Jackson, li muy raté daa bëri. Ismaïla Sarr it day raté, jàmbaar la, dana dugg, dana kii, mais day raté. Loolu aussi dafa nekk problème. Li fi nekk nag mooy boo fekkee da nga am benn xale bu mel ni ku naan par exemple Ibrahima Mbaye, mu nekk gune goo xam ni il est décisif, bu tax bu duggee jafe na moom nga dugal ko ci match te du dugal. Kon nag jot na ñu jéem a boole xale yi ci mbir mi, jéem leen cee gën a dugal, gën leen cee jox cër. Ndax ñi fi cadre yi fi nekk, muy Gana Gueye, muy Kalidou, muy Sadio, ñoom ñëpp weesu naan 30 at, ñi ngi jëm mag. Te ci banc bi am na ne xale yoo xam ñi ngi ci 20 ak lu teg. Kon nag néew ma nanu dindi mag ñiy dugal xale yi, waaye nag nanu jox place bu gën a yaatu xale yi. Ndax ku mel ni Ibrahima Mbaye, bu fekkoon ni teeloo nañ ko dugal deuxième mi-temps bi mu tàmbalee ñu dugal ko, amaana peut-être moom mën na xëy na dem ba dugal ñaar ba ñetti but. Kon nanu gën a góorgóorlu ci loolu, ndax compétition la, ñetti match la. Benn bi ñàkk nañ ko, ñaara ci des. Ñaari ci des Norvège dañuy dajal. Norvège buñ ko dóorul, daanaka ñun moom suñu génn moom wóoratul. Léegi nag bu fekkee dóor mënul nekk, nañu jéem a fexe ba Norvège duñu dóor, mu nekk match nul. Bu ñu demee ak Irak ñu jéem koo gagné. Mais fii mu toll nii, situation bi fii mu toll nii nekk na situation bu doy waar. Te li ñu ci mën a génne rek, coach bu mag moom ci mën a génne ak coach bu am fit, parce que équipe nationale ok aussi équipe nationale it du loo xam ni moomeelu kenn daal, ndax ñi ci nekk ñëpp di ci football ay doomu Sénégal lan. Boo gisee ni kii nga dugal vraiment li nga doon séntu ci moom amul, nga dindi ko dugal keneen. Waaye du ma génne kii dama ko fi bàyyi te indi lu ñu benn njariñ, loolu amul njariñ, surtout ci attaque bi, surtout ci attaque bi, parce que problème bi surtout attaque la. Dugal mooy problème équipe nationale, dugal mooy problème, parce que bu fekkoon ni ñoom décisif nan ci première mi-temps la Jackson ak Ismaïla Sarr di dugal. Mais ñàkk a dugal boobu nag ñu def première mi-temps te daanaka xawoonu dominer match bi, loolu moo ñu topp ba deuxième mi-temps bi. Joueurs yi sonn nan, parce que équipe bi dafa bëri ay mag, joueurs yi sonn nan. Coono boobu nag ñu sonn ak Olise bi ñu déplacé, Mbappé di jot bali, et loolu moom moo ñu rey ba finalement ñu mujj ñàkk match bi. Li ci des daal mooy jéem a góorgóorlu, jéem a fexe daal ba équipe bi ñu jéem ko xoolaat. Waaw, jéem a nag dugal xale yi, boole leen ci bu baax ci équipe bi, ndax bu boobaa xëy na amaana mbir mi dana changer daal. Ndax football it waxi dëgg ñëwee rek ñu wax ko.
Xale moo koy def. Waaw, mag nag mën nañ ko cee boole, ndax mag am na expérience, mag mën na gunge xale. Waaye boo jiitalee ay mag kese rek du sotti de, li nga bëgg doo ko am. Baax na, jërë ngeen jëf.